Ma xamul nag ci ay gént la ko teg wala ci lan la ko teg, mais xam nga ni lu neex a dégg la, jóge ci 7% dem ci croissance à deux chiffres, ci koo xam ni 7% musuloo ko am. Loolu buñ ci eggee dem ci 1 million d'emplois, ni mu ko expliqué, loolu xanaa buñ ci eggee di ngeen ko mën a tàccu, rafetlu ko.
Xam nga, malheureusement loolu li ñu mujjee wax ni du solo waxtaan bi. Doon na am solo trop ñu waxtaan ko ci biir campagne bi pour leeral askan wi. Waaye li ma ci bëgg tontu mooy ñaar rek la. Dañ leen di dégg souvent ñuy wax taux de croissance 7,2%. Mu doon sax croissance boo xam ne économistes yi ak ñenn ñi dañuy contester chiffre boobu ñuy joxe. Mais loolu amul solo. Man li am solo pour man mooy ñu bañ a réeree mbir lan mooy croissance ak lan mooy njëriñu croissance. Parce que ñoom dañoo jàpp ne taux de croissance finalité seen politique la. Ñun ñu jàpp ne taux de croissance
Mais finalité la aussi ci économie, ci réew ak économie buy dox.
Njuumte bi loolu la. Xam nga, taux de croissance pour man instrument la, levier la ci économie. Maanaam da nga koy jëriñoo pour mu mën jëriñ askan wi. Waaye toog rek dinaan maa ngi croissance 7,2%, mu mel ni nit ñi weer bi ñuy gis, loolu amul njëriñ. Li am njëriñ mooy nga fexe jël taux de croissance boobu ci utiliser ko pour que mu jëriñ économie bi, jëriñ xëyu xale yi, jëriñ njàng meek loolu.
Waaw, loolu moom la mën a jëriñ.
Loolu am na solo.
Waaw, loolu moom bu ko jëriñee mooy ci solo.
Leneen li am solo mooy même bu dee dëgg la Sénégal mi ngi ci taux de croissance 7,2%, wax naa ko àjjuma bële passé. Li am solo te ñoom mënuñ koo weddi, parce que loolu PNUD moo génne classement am indice de développement humain dans le monde, mooy yokkute bi nga xam ne moo nekk ci nit ñi, te loolu ñu koy natt ci njàng mi, ci paj mi, ci nekkin bi, ci dëkkuwaay yi, c'est-à-dire que ci li laal nit ñi directement. Sénégal 2012 ak 2019 bi ñu nekk dafa dellu ginnaaw ci 52 poñ. Donc lan mooy njëriñu taux de croissance boo xam ne mi ngi yokk, pendant ce temps nekkinu nit ñi ak dundu nit ñi di gën a dellu ginnaaw?
Dëgg.
Xam nga loolu dafay indi benn paradoxe. Mais comme ni ma ko waxee, loolu du woon solo débat bi.
Solo bi c'est important.
Mais li nga xam ne laaj nga ko te mu tontu ci rapidement lu jëm ci déclaration bi nga xam ne am nañ ko tey.
Waay.
Wax naa ko sànq ba may daaneel, réew mi ñoo ko bokk te gënuñu ñeen ñu bëgg jàmm ci biir réew mi, parce que ci jàmm ñun ñëpp ci la ñuy wéy ci biir réew mi. Ñun ñëpp a soxla jàmm, réew mi nekk ci dal ak ci jàmm. Li nga xam ne candidat yi signé nañ ko, moo xam Idrissa Seck, Ousmane Sonko, Madické Niang wala Issa Sall, ñoom dañoo jàpp parce que contesté nañu résultat yi, dañ ko rejeté, maanaam dañoo jàpp ne résultat yi baaxul. Maintenant ñàkk kóolute ci kii àtte, comme ni nga ko waxee sànq, moo tax duñ fa dem, parce que ñun bu ñu leeroon ne kii àtte dafa tëddee ñaxanaay, kooku ñun buñ ko doyloo woon mu jara doyloo, dañuy dem jébbal ko suñu clamé. Waaye comme moom ca yoon ya weesu wane na ab péetam ba mu leer ñëpp ne dafa féete, ñun duñ ko mayaat occasion mi wane ne dafa féete.
D'accord. Merci beaucoup.
Wax na fi aussi li jëm ci mission d'observation yi. Xam nga mission d'observation yi ngeen di wax, ñàkk sérieux mënul weesu nga ne observateurs yi internationaux yi nee nañ élection yi baax na.
Ak nationaux yi.
Parce que élection dafay door ca bés bi nga xamee ne ci la nit ñi di bindu.
Ci processus ba.
Ca processus ba.
Waaw.
Mi Union africaine, mi CEDEAO, mi Union européenne, lan la ñuy def? Dañuy xaar bañ ne élection yi gannaaw suba la wala weer a ci des, ñu ñëw bésu élection bi ñu def échantillonnage, dugg ci ay bërëb, nit ñi rang nañu, wote nañu, testé nañu encre indélébile bi baax na, ñu génn 18 heures nañu élection bi jaar na yoon. Mais ñooñu dañuy caaxaan.
Mais noonu lañ ko daan defee aussi.
Waaw, moo tax man dañuy caaxaan.
Mais noonu lañ ko daan defee aussi.
Man ba ma leen rencontré, bañ leen rencontré, ñun loolu lañ leen wax, dañ leen di wax yéen da ngeen di caaxaan.
Ok.
Parce que jamono jii ngeen ñëw pour contrôler ay élection, jamono jooju lañ doon def li yàq élection yëpp def nañ ko ba pare.
Ok.
Donc bàyyi leen di tiitaroo wala di ndamoo li observateur yi, parce que loolu ñuy wax amul njëriñ.
Observateur.
Xam nga lu am njëriñ?
Ok.
Lii sénégalais yi nekk ñun fii ci réew mi.
Ak
Merci.
Wa moo tax ma ne ñi sénégalais observateurs yi fi nekk, te boo leen bàyyi woon xel observateurs nationaux yooyu, ñoom depuis le début ñu ngi alerté
observateur national. Waaw.
D'accord.
ci li nga xam ne yéen a ngi koy def te waru leen ko def.
Merci Babacar. Jërëjëf Babacar. Malheureusement Pape Mao, xam naa da nga ciy tontu rek après nga tàggoo waale parce que temps bi dab nañu, s'il vous plaît.
Waa xanaa di fàttali rek ne PV yu commission départementale yëpp, seeni mandataire ñoom ñu nga fa, te ñoom ñëpp signé PV yi. Mooy maanaam fu ñu joxe lim rek ci bureau de vote, ña leen fa représenté signé nañ ko.
Donc juge bi li mu joxe mooy li nga xam ne ñoom mandataires yi ko wër validé nañ ne mooy chiffre yooyu moo baax. Donc li ñuy contesté leneen la, waaye du lu jógee ci biir bureau de vote yi. Bi ci des mooy observateurs yi, du woon observateurs internationaux rek, les observateurs nationaux yi ne ci réew mi ak yi ne bitim réew yëpp nee nañ élection yi aw na yoon. Bi ci des tam, pour daaneel foofu, mooy taux de croissance ak indice IDH bi muy wax, bi mu naan nee nañ Sénégal indice de développement humain bi dafa wàññeeku. Indice de développement humain boobu, classement bi, Amérique bi ñu jàpp ne moo ëpp koom-koom ci réew mi jëlu ci sax 10e, bokkul sax ci 15 premiers yi. Chine bi ñëpp nangu koom-koomam bokkul ci top 50 bi. Mais par contre Sénégal nee nañ économie bi ñu gën a tenir ci 10 yi gën Afrique ci la bokk. Te yoon bi mu jëm mooy yoon bi baax.
Waaye dellu ginnaaw wala dellu ginnaaw?
Loolu mooy Waaw, mais dagguma la, bàyyi ma terminer. En tout cas li am solo mooy Sénégal célébré encore une fois grandeur démocratique bi mu doon. Sénégalais yi xëy nañ voté ji, woo nañ leen ci ay taali bureau de vote, toppuñ leen, woo nañ leen ci violence, toppuñ leen, dem nañ voté ji. Tey lundi ñu xëy liggéey. Bi coow li bëree ñu contesté résultat yi, ñu bàyyi ba fi nga xam ne fa la mbaxane yu doone bépp doone benn joxe résultat. Sénégalais yi suba dinañ continuer seen activité. Ils ont fait confiance au président de la République, au président Macky Sall, parce que dafa teg dara seen loxo, gis-gis, une vision bu mu porté pendant 7 ans, ne léegi daf ko bëgg a yeggali encore jusqu'en 2024, ñu jox ko confiance. Loolu nag mënoo ko def di xàjji ak seen ci biir sénégalais yi. Moo tax président Macky Sall, ni ko le premier ministre Mimi Touré doon waxee sànq, sénégalais yëpp la woo, ñi voté ak ñi ko votel ak ñi ko votelul, ñu ànd ak moom ngir tabax Sénégal émergent.
Jërëjëf Babacar.
En 2035.
Ci
Waaw, en fait, encore une fois ñun jàpp nañ ne résultat yi nga xam ne tey génne nañ ko, ay résultats yoo xam ne dafa nekk lu juddu ci loo xam ne dañ koo nas, waajal ko, fësal ko tey, te teguwul dara ci lu dul ay càcc ak ay pexe. Li Demba Kandji def dafa nekk luy légitimer càcc boobu nga xam ne mi ngi dooree ci at yële ñu génn, maanaam ba ñu commencé bindu. Bu ko neexee mu wax ne la Demba Kandji wax mooy la génn ci bureau de vote yi, waaye la génn ci bureau de vote yi, la leen dugal ci bureau de vote yi, ñun loolu la ñuy contesté, loolu la ñuy contesté.
Mais kon est-ce que yéexu leen aussi?
Mën naa nekk.
Voilà.
Waaye li leer te leer mooy.
Mais bu fekkee yéex
Li leer te leer mooy.
Man xaw ma li ngay wax.
Président mënuloo xam parce que ab séeréer nga, déggoo wolof.
D'accord.
Ah, li président li am solo te ñu war ko retenir mooy tey ñoom bu leen neexee ñu jàpp ne Macky Sall mooy président bi nga xam ne moom la ñu proclamé. Waaye ñun jàpp nañ ne du président bi askan wi fal.
Ok, jërëjëf Babacar Thioye Ba, bokk ci coalition Idy 2019, mu fekk mu jàkkaarloo woon ak Pape Mahawa Diouf, bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ni Macky Sall moom moo ko jiite. Mu nekkoon nag.